Ayca. Waa salaamaaleykum mbokk yi, mbokki am di jàmb yi, mbokk yépp ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk sa tur ak di sa sant. Ah, bu ne le 9 nag, le 9 janvier, xel yépp dem ci Ngoné Issa Diop. Waa Ngoné Issa Diop, nee naa la koo xamul ni nga koy def, ni mu la defa tax Diobène bi yow ba nga baaxee ba tey bonoo, macha Allah. Maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér gi yaram, année bu ñëw rek macha Allah dàq sa morom. Jóoba jibba yow, nee naa la lu baax rek ngay am. Nee naa la lu baax rek ngay am, te Yàlla suñu borom xol rek lay fay doomu aadama. Te macha Allah Ngoné Issa Diop, dangaa baax, sa xol rafet, nga bëgg ñëpp. Maa ngi lay ñaanal nag gudd fan ak wér gi yaram, loo dund doyut. Maa ngi lay ñaanal nga dund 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 ba doyal, incha Allah, te Yàlla dina ko def ndax yow borom baax nga. Di la ñaanal borom kër bu baax, bu la artan, bu la mën a yor, macha Allah. Gudd fan, gudd fan, ndeysaan.